Da ngay dem ba da ngay poser wu la question: est-ce que nit ñu toll nii sax wala nit ñu mel nii amoon na ci réew mi?
Gros bras.
Ndax doole jañ yor ak nañu toll.
Dëgg la.
Kenn xamul woon fu ñu nekk. Kenn xamul fu ñu leen formé. Ñooñu yor ay jaasi di def lu leen neex ci biir dëkk bi, policiers yi di leen gis. Loolu am na fi. Ci même contexte boobu ci lañ gis kenn xamul fu ay bal di jóge di dal ci kaw xale yi, ñuy faatu. Ay vidéo di ko nëbb fii, ay vidéo feneen ci presse yeneen di ko génne, presse étrangère yi di ko démontrer. Xam nga loolu mënu fi jaar, Salma. Ñu di ko fàtte. Képp ku ne nañ ko fàtte rek, yow juruloo.
Déedéet.
Amuloo ñeewantal ci xale yooyu. Tey xale yooyu ñu faat, amaana un futur président de la République mi ngi ci woon.
Ku leen juróon yërëm leen.
Ku leen juróom yërëm leen. Am na si ñoo xamante ni ñoo doon seeni yaakaari waajur ëllëg. Lu ne jot nañ ko investir ci ñoom pour ñu tekki dara.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni ay baay jàmbur lañu woon, am ñoo xam ne ay yaay jàmbur lañu woon, ñu xëy faat leen. Waa loolu, est-ce que autorité yi taxoon xale yooyu génn pour rek xeex pour réew mi taxaw ci démocratie, pour que bu ñu écraser benn opposant politique, est-ce que tey bu Yàlla dogalee ñooñu taxoon xale yooyu di xeex falu, dañoo war a jël loolu fàtte? Duñ ko def.
C'est pas possible.
Duñ ko def. Seen gore weesu na loolu. Et je le rappelle, ah, te dara taxul mu koy wax. Ñii dañoo gore.
Dëgg la.
Dara taxul mu koy wax nag, man de xaw ma leen. Mais xam naa ni ca nañuy doxalee ay nit yu gore lañ. Parce que ci formation gouvernement bi ak yenn responsabilité yi ñuy joxe, ci nga koy gisee.
Dëgg la.
Képp kuñ marginalisé woon wala dàqoon la sa poste, wala écarté la woon ndax dëgg boo mus a taxawee pour défendre la justice wala défendre dëgg, Régime, ancien régime bi écarté la, ñoom fexe nañ tey ba joxaat la ay responsabilités yu ëpp doole yañ la joxoon.
Réparer injustice.
Xool Réparer l'injustice boobu. Xool ko ci juge Sabassy Faye. Àtte dëgg.
Dëgg la.
Ku nekk di ko saaga, journaliste yu bari, Madiambal Diagne dem ba traité ko comme un fou. Ak ñeneen bari na ci morom. Jean général Jean Baptiste.
Madiambal bokk na ci ñi gën a mel ni ñu tiit jamono ji, di tweeter, di bind lu ne bi ñu jàppee Bandiaky ba tey.
Moom dinañ ñëw ci moom. Danañ ñëw ci moom. Xam nga damay ñëw ci logique gu lu tax jàpp Jérôme Bandiaky bi am sens.
Am solo.
Dafa am solo. Kii c'est un dossier. Kii mooy ubbi buntu yëpp. Maanaam moom buntu la buy ubbi buntu yu bari.
Day
Piste yu bari, day leeral. Day leeral lépp. Te jàpp naa ni di ci leeral la jëm. Parce que la fi xewoon, wax naa ko léegi, jarul ñu si delluwaat.
Dëgg la.
Dafa am loo xamante ni donte am na ñu naan loi d'amnistie bi effacé na nangam kaawu Gilbert bi, mais meurtre, loi d'amnistie mënu ko effacé.
Déedéet.
Kooku crime contre l'humanité la.
Torture
Loi d'amnistie boo gis, torture. Loi d'amnistie boo gis day am ay réserve, parce que daf si am lenn loo xamante ni moom moomu ko, loi d'amnistie moomu ko, kooku compétence internationale la. CPI moo ko moom. Loolu taxoon ay ñoom Juan Branco ak ñoo ñëpp dem CPI, dugal fa cas yooyu, wane niñ faatee xale yeeg li fi xewoon yëpp, def ko ci ay photo ak ay image, dem yóbbu ko. Te ba tey procédure boobu mi ngi en cours.
Mu ngi am, waaw.
Mais bu ñu weesoo loolu, Salma, mais Jérôme Bandiaky mooy kan?
Mooy kan, waaw.
Moo di kan ba war a mën a am logement de fonction? Moo di kan bañ ni am na ay passeport diplomatique yu bëri?
Di dawal V8.
Moom moo di kan ba di dawal 28? Sañ-sañ yooyu yëpp fu mu ko jëlee? Moom moo di kan?
Waaw, léegi moo tax nag ñu toppee ko des privilèges indus à l'État.
Da daan dugg central am sañ-sañ boo xamante ni officier police amu ko.
Tu as vu? Oui. Xam nga lu ne xew na fi. Sànq Cheikh Oumar mi ngi koy wax. Salma, demoon nañ ba si jamono joo xamante ni waaye lu nit lu mu am fit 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 doon na sax am tuuti tiitaange ci réew mi ni mu doon doxee.
Bien sûr.
Ci plateau ngay toog di wax, ñu taf sa photo, ne waa ji di wax warut eggale, dañ ko war a jël si jàpp ko. Demoon nañ ba toll ci Sénégal boo xamante ni Anita Diop mooy orienté nit ñi pour ñu jàpp la.
Ah, photo Sonko bi ñu ko jàppee.
Oui.
Ci biir oto bi, oto gendarmerie. Anita moo ko génnee.
Génne.
Si vous vous rappelez, procureur bi muy génnee di def sa conférence de presse, vidéo yi mu doon génnee sax yu Anita génnee la.
Vidéo Anita
Xam nga yooyu yëpp dafay am. Moo tax nag aujourd'hui comme moom teg nañ ko loxo, jàpp naa ni bu ñu creuser liñ naan loxo dina xaw ma nan lañ koy waxee Loxo dina dar gémmiñ.
Dina dar gémmiñ.
Parce que enquêteurs yu Sénégal bokk nañ ci enquêteurs yi gën a xarañ ci sous-région bi. Xëyuñu xëy nii rek ciblé ko, ah, ne Macky rek la doon àndal, nañ ko dem jëli. Non, non, dañoo am ay pistes yu leer ci moom.
Dëgg la.
Door ko dem jëli. Te.
Ba mu demee, gis nga da doon jàmmaarloo ak ñoom. Bu fekkoon ni nag amul tiitaange, du jàmmaarloo ak ñoom ba ñoom ñuy woo renfort pour mu dem jëli leen.
Mu ngoog.
Donc ña sa tiit ñëpp. Farba Ngom, depuis boobu léegi yaa ngi dégg moom itam mu ngi wax.
Mu ngi wax lu ne rek.
Farba Ngom, wax nañ ni dañ ko tudd ci affaire recrutement nervi yi. Wax nañ ko fii.
Tudd nañ ko ci, waaw.
Tudd nañ ko ci bu baax. Dañ ko ci muyee.
Léegi c'est l'occasion mu leer.
Léppay leer. Ku si feeñoon nag, que ce soit ku mën a doon, ku si laale woon, fii ngay xamee ne nag la Sidi Diop wax dëgg la, réew mi soppeeku na. Xam nga Sidi Diop wax na ko barki démb.
Dëgg la.
Nee na réew mi dafa soppeeku. Ndax Sénégal boo fi musaan doon.
Moom tam ku dëgër fit la, nawet amoo permis di la wax.
Oui, léegi Sénégal boo fi musaan doon.
Waaye yee temps loolu du woon problème de.
Non, jeex na, moom laa doon wax, boo fi musaan doon star.
Loolu c'est être, non, loolu c'est, xoola fii ay star amu fi, loolu c'est être irresponsable.
Waaw, dama ne yee temps.
Non, dañuy wax rek, xam nga boo fi doonoon star.
Ko defoon de.
ci ay jamono Seen yoon. Nañ la xam rek, xam sa image.
Waaw.
Tu as vu. Léegi nag yoon réew mi mu ngi tegu si yoon. Parce que ñooñu ñu doon jàppee ay star ba di lu ñu def baax na.
Intouchable.
Tey intouchable. Tey ñu ngi leen di teg si yoon, di leen recadrer. Wax na dëgg. Gars yi fowuñu, fowantuwuñu.
Foofuñu, waaw.
Te balaa ngay xam ni fowuñu, fowantuwuñu, na ku bokk si ñoom def lu mu war a def. Si ngay xamee ni gars yi fowuñu, foloo fowantuwuñu.
Dañu tëddee ñaaxanaay.
Kon daal jàpp naa ni mi ngi ci loxo yoon, c'est un dossier pendant, foofu luñ ci mun a yem. En tout cas na mbir mi leer, parce que sénégalais yi faatu te dee te tëdd, yàlla na Yàlla xare leen àjjana.
Amiin.
Ñooñu rek lañ leen mën a rendre hommage. Mooy lépp lu fi xewoon daal na leer.
Na leer.
Oui, mais pour ça dañuy waxtaan quoi, mais y a un blocage qui va être là. Parce que on a voté une loi d'amnistie. C'est une loi unique. Man moo tax ci sama combat bokk na si nañ dindi loi d'amnistie bi. Parce que loi d'amnistie pour man mooy ku dee à perte. Parce que loi d'amnistie bi dañ ko jël ci benn phase 2021 bu février 2024. Tous les faits qui ont un lien avec les événements politiques dañ ko ci détaché. Est-ce que vous m'avez compris?
Mais bien sûr, mais avec cette législature buy bi.
Oui, mais il faut, waaw, d'accord, donc on peut pas mettre la charrue avant les bœufs. Après les élections, il faut que ñu proposer ñu dindi amnistie pour lépp li nga xamante dañ ko doon nëpp nëppal, ñu génnee ko mu leer, parce que ñi faatu war nañ xam ci yenn condition lañ faatu, kan moo leen faat ak lu leen faat.
Mu ngoog, mu di lu ama am solo. On suit l'affaire de près, l'affaire Jérôme Bandiaky, ñu gën koo xam ci Sniper en tout cas. Alors ba tey ci interpellation boobu, interpellation yi, bosu ki lee di Abdoulaye Sylla, donte moom bàyyi nañ ko mu ñibbi, bosam bi mi ngi jur tolle ba tey, ndax moom daal dinay annoncé benn plainte, nee na daf koy def auprès du procureur contre personne non dénommée pour faux et usage de faux dans des documents administratifs. Loolee la ki lee di Abdoulaye Sylla wax ci affaire bi ñeel 2700 kilos d'or bi nga xamante ni ñu ngi ko ci tudd. Serigne Niang, je pense que loolu yi tamit, je pense que def na actualité. Abdoulaye Sylla mi nga xamante ni kenn la woon ci digganteem ak Macky Sall, ndax ci information Abdoulaye Sylla tuddee na doom Macky Sall, tuddee doom Amadou Sall, benn doomam la jël tuddee ko Amadou, maanaam Macky Amadou Sylla, jëlaat beneen doomam bu jigéen tuddee ko Marième Faye Sall, ñaari doomam.
Waaw, du ay doomam la.
Waaw, léegi dama lay wax rek.
Moo ko liggéey.
Waaw, léegi kooku maanaam moo taxaw taxawaayu tey ne.